Hey, hey, one, two. Test micro. Tëjal ma sound bi, tëjal ma sound bi, sound bi, DJ. Tëj ko, tëj ko. Yeah, merci. Hey, hey, yes, hey, one, two. Test micro. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. Yes, hey. Yes, hey, one, two.
Donte am na lum ñu junju. Waaye lan moo nar a xew?
Waaw, Ousmane Sonko dana wax si ñett yi. Mooy dana wax avenir u réew mi fi mu jëm. Dana wax si mbirum parti politique bi nga xam moom la jiite. Dana wax tamit maanaam ci ni nga xamante ne mooy suñu souveraineté bi nga xam moom la ñuy woote. Ousmane Sonko léppam njariñ la lu àndut ak ay lor, parce que ni la ko waxee, Yàlla moo ko barkeel, Yàlla moo ko tànn, Yàlla moo ko joxañ, moo tax mu war a wax ak ñi nga xam ne war a waxal. Liñ siy xaar nag mooy lu mu wax rek, njariñu réew mi la. Njariñu réew moomu nag, ñun àla kulli alin ndaw ñi nga xam ñoo wuy si, nga xam ne fe tey fii li fi ndaje mbot na 4 millions jëm di wéy. Loolu musul am si histoire politique. Liñ def fii nii, wàcc ay kaamil alxuraan, jàng fi ay xasaayid, def ay salaatu ala nabi, loolu musul am ci fii ci stade bi. Def fi maanaam 1000 poches de deret yoo xam ne maye nañ ko, loolu musul am ci stade bi. Lu mel noonu bu fekkente nit def na ko, kooku dañ ko war a aar, jàppale ko, parce que gis naa ni 8 millions ba 10 milliards francs CFA bi mu wootee ba tey, gars yi mobilisé nañ ko ngir si transporteur bi jëm si mbirum li ñuy lekk, li ñuy naan ak li nga xam ne moo jëm ci mbirum autorité. Kon jàpp naa kooku nag askan wi ak moom projet bi la boo xam ne projet askan wi la, ñun ñëpp nañu ko ànd défendre ko pour que mu sama ñëgom.
Jërëjëf. Léegi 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 ci kanam. Donc Assane, da ngay dem wala ñaari baat rek boo ma ko mayee. Voilà, donc en attendant mbokk yi, fi léegi ci kanam du ñàkk dinañ wéyle. Voilà, donc soxna si, xam naa balaa ngay tàmbale rek, gis nañ la fan yi ci réseau yi, yëngal nga dëkk bi. Defe naa pharmacie Xandar, kuy seetaan réseaux sociaux yi, soxna si moo waral loolu noonu. Mais maa ngi lay nuyu d'abord bala nga nuyoog ñi nga xamante ne ñu ngi lay suivre sur Sénégal 7.
Maa ngi lay nuyu bu baax Sénégal 7, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu ñi ñuy suivre, di leen jaajëfal.
Fàttaliwaat ñu tur bi.
Mame Diarra.
Mame Diarra, lan moo waraloon coowal pharmacie Xandar bi?
Noonu bàyyi ñu bés bu tax.
Mais ci wàllu mobilisation ba de nekkatul débat ñu ne ndax mobilisation am na, mais lii pros nar ci kanam fi ñu ko war a xaaree tey, yow lan nga ci yaakaar en tant que militant tam teel a ñëw di xaar discours am?
Waaye ñu ngi koy xaar fi ñu ko dul woon xaar. Fël bii dafa war a nekk tey fël spécial. Fël boo xam ne lam ñu daan wax ak lii mu ñuy wax tey du doon benn. Parce que am na yu bëri yu ñu bëgg a xam. Am na yu bëri yu ñu bëgg a comprendre. Am na fu ñu bëgg a gën a taxawee ñun. Am na fu ñu gën a war a mën a bisa suñu tànk. Mais feeg moom waxul, ñu duñu xam fi ñu jëm. Te faa mu wax, parce que nag yu bëri jaar na fi, polémique bi bëri na, toogaay bi yàgg na, 2 ans presque defuñu activité. Kon tey.
Mais surtout polémique bi nag ngeen ko dundee en tant que militant? Parce que il a non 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 il a été débat comme quoi que ni yenn leaders yi wala yenn responsables yi mel na ni déconnexion am na ak base bi. Naka ngeen ko dundee? Ba sax amoon ngeen quelques frustrations.
Waaye ñoom li may wax rek, comme li ma wax tey, dama ne keroog ñun dama ne keroog dama ne bu ñu ñëwee fii tey, soxlawuñu kenn jël parole ku dul Ousmane Sonko. Parce que ne Sonko wax na, pippe na, laas na, teewul ñoom defuñu ay action. Ñu bàyyi pro teg action. Ñu bëgg a ñëw nangu mbir mi ci pro. Moo tax ñu leen di wax ne leen lii dañ ko woon a njëkkee avant pro di woowee. Parce que base politique boo ko amee, soo gagné au pouvoir, day am ñu xaw a tayal, am ñu xaw a mer. Mais ñooñu di mer, am na nooy demee ak sa base, mer bi du feeñ, mer bi du feeñ. Say militant di lañ xam ne suñu leader bi kat bàyyi nañu xel. Mais pro dafa fëgg soon trop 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 ci réew mi. Mais nag alhamdulilah daal ci lii am tey, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Voilà, donc Bécaye, xam nga ni Guédiawaye Info non non doo ma rombee noonu. Bécaye, Bécaye, da ngay wëlëre démb la tey soog a ñëw. Kon buñ fi dajee nga nekk en même temps bu weesoo taxawaay taskatu xibaar, ngay chroniqueur di analyser politique, mais ñu miin la, mën nañu wax ni sax Sonko nga ci ni ngay jàngee maanaam système politique Sonko wala ni muy politique. Dama lay bàyyi kàddu gi ak internautes yi, nga def sa analyse ndax soxla ma lay laaj.
Waaw.
Looy wax ñi lay seetaan sur Sénégal 7, Bécaye?
Waaw, mais maa ngi lay gërëm, yow sama waay nga. Yaa ngi dégg, di kontaan bu baax, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp. Li xew moom, li may wax gars yi, maam da ngay gëm ni mbiru Yàlla la. Ñu jàng science.
Bécaye, lan moo xew?
Waaw maam, ñu jàng, dama yor ñu jàng science po. Kenn mënu koo définir. Gis nga Yàlla lu Alxuraan di wax naan zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, ngëneel Yàlla moo ko moom, ku ko neex la koy dégg.
Dëgg la.
Keroog yonente Yàlla Muhammad ba mu juddoo, dafa judd, mu ne ko keroog ba mu juddoo ak Kisra anu Sarwaana, nguur yooyu dañoo daanu woon.
sallallahu alayhi wa sallam,
Mu ne safara sa nga xamoon nekkoon na ca Ruum, maam seen safara si daanu.
Macha Allah.
Mu ne loolu xam lu mu doon teetal mooy doole bi ko Yàlla may. Maam Ousmane Sonko li mu nekk maam du hasard, wallahi azim du hasard. Sa waay
Waaw, mais ci schéma politique bi.
Waaw, loolu laay ñëw ci schéma politique.
Allez-y.
C'est-à-dire gis nga ñu koy topp ci politique. Nañ gëm na ne mbir mi maam nañ nekk ay contributeur, ma ay contribution, parti de contribution. Ñaata yoon lañu teg toog ci télé yi di wax ci moom, du wax ko tu dëgg.
Mais faut démocratie dund tamit.
Loolu laay ba dama lay expliquer, loolu démocratie. Xam nga damay wax, xam nga démocratie, exemple tey yow journaliste nga. Man ñun ñu nekk ci métier, man dama gëm na yow Yàlla dafa la cëral.
Dëgg la.
Kilifa koo invité, sooy wax ak moom day kontaan, day gis boppam.
Dëgg la.
Parce que discipline bi koo ne dama lay invité ñoo xam la moo tax da koo wane. Man su ma toogee dama war a wax ne yow sa mbaax gi loolu nu mu mel ci yow yàqulu ma dara cër bi ma am. En politique loolu dafa war a dent na démocratie am na, mais da ngay nangu ne kii cër bi mu am Yàlla la. Gis ngeen li mu am nii ay at duñ ko effacé. Xoolal xoolal mbooloo mu ñëw fii. Dama ñëw jógee Géejawaay, ñu def benn caravane waa Géejawaay. Caravane boo xam ne dañoo jógee Géejawaay ba fii. Ma gis benn image bu ma yéem, ab maire nekk ci kaw étage bi yuuxu génn saf yaramu neen te am na 70 ans. Ma ne maire bi la maam maire bi moom. Waaw, ma ne ci politique, maire bi ci politique lan la mën a gagné ci Ousmane Sonko? Kiif buñ ci déggee 20 at day dee. Kon moom amul avenir, mais da ngay xam ne cofeel gu nekk ci moom. Gis nga mbir mi mbiram Yàlla la. Su ko jeexalee jeex na. Xam nga lan lañ ci war a dénkee? Mooy Yàlla na Yàlla leeral xelam moom Ousmane Sonko. Waxtu bu nekk suy wax jeunesse bi, jeunesse bi gis muy jariñ. Man wax chaque jour loolu dama ne Ousmane Sonko ku koy ñaanal, ñaanal ko Yàlla maam Yàlla leeral xelam ak xalaatam.
Mais ñu wax tuuti ci politique, ndax tey du tontu wàllu allié yi, ça pose débat. Est-ce que allié yi amati nañ seen raison d'être ci li ñuy tuddee Diomaye président? Ak yàggul dara docteur Abdourahmane Diouf kaddu yi mu yëkkati, Ousmane tamit à un moment donné mel na ni njaboot gi lenn ci responsable yi xaw nañ déconnecté wu ak base bi.
Waaw, xam nga
te politique bu addition amul, soustraction warul am.
Waaw, xam nga dafa am benn affaire bu am. Ousmane Sonko dafa wax gars yi maam Ousmane dañoo am problème. Xam nga problème ban problème la gars yi am? Xam nga gars yi ban problème la ñu am? Dama ne Abdourahmane Diouf en politique rey na boppam ci politique. Pour man sa waay li nga gis ci mbooloo mi, dama ne Abdourahmane Diouf rey na boppam ci politique. Abdourahmane Diouf dafa rey boppam ci politique.
Est-ce que du daa natt boppam ba xam ne war na mën a.
Non, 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 nattul boppam. Su boo nattee boppam, bu dee balance bi liibar na tey kilo teg na ci kaw balance bi. C'est-à-dire da ngay indi sa bopp ay noonu. Dafa musa am, damay wax benn lépp. Gaynde gi ma Fallou.
Gaynde le lion.
Gaynde gaynde dafa am ñu ne benn gaynde gu musa toog ci pénc mi. Xale yi ñëw di yéeg ci gaynde gi di foofu, gu jigéen gi ne ko góor gi xët leen ñu dee. Mu ne ko noonu dañ maa xamul moo tax. Tuuti rek seen yaay ak seen papa génn gis xale yi dafa tiit daw. Mu ne ko ñii ñoo ma xam. Tey lii démonstration de force la pour wane leen ne gis Sénégal maa fi nekk. Et loolu moo feeñ. Ah, bu ñu waxee dëgg rek, li feeñ fii nii nit musu koo dajal ci histoire politique Sénégal.
Surprise bi.
Ah, Baye Bass.
Point d'interrogation. Bécaye, surprise.
Ah, dañ xaar Baye Bass, est-ce que du ñëw?
Diomaye kan lañ ñu dencal ci paquet ca ñu war ko dajji tey, kan la?
Ah, est-ce que nekkul ne Baye Bass mooy ñëw? Parce que man ni ma gis.
Ok, kan?
Ah, loolu laa yaakaar, xam nga.
Am na lu ñu coow ci seen diggante de.
Waaw, am na ñu ay Waaw, non, man gëw ma na coow.
Yow foog nga ne loolu am na?
Xam nga li tax démb dama déglu Ousmane Sonko wax benn mot bu am solo.
Mooy ban?
Mooy ci terminaison waxam bi daf ne suñ dajee yéen na ngeen ma déglu lu may wax, suñ fa jógee dañoo war a amaat beneen cap boo xam ne pour fan lañ jëm pour defar réew mi. Kon kooku pare pour génn kala la jàpp. Démb boo seetloo su nekkoon 100 %, 90 % nit ñi tiitoon dindi na tiitaande googu. Kon nit ñëpp tey àndaan nañ am pas-pas pour mën a xam la ñuy ñaan, nañ ñaan Yàlla am jàmm ci réew. Opposition bi ñu def seen opposition lépp ñu teg ko ci éthique, maam yëf yi mën a dox. Yàlla Yàlla barkeel. Maa ngi lay gërëm di la sant.
Voilà, donc Bécaye la. Voilà, donc mbokk yi, nii lañ koy woyalee. Ah, donc waxtu wu ne rek ñu amal ay réaction ci ñi nga xamante nii dañu déplacé wu ci bésu tey jii nii, di ay naataango, di ay chroniqueur, di ay responsable politique, di ñi nga xamante ni miin ngeen leen ci seen taxawaay ci penc bi. Donc tey xaar leen li nga xamante nii nar na fee xew ci Ousmane Sonko, ci déclaration bi nga xamante ni war na ko def. Lan la nar a doon? Ñun ñi ñëpp nañu muñ te xaar fu wànneen di mujjee kii gëtëm. Voilà, donc Khadim, 2 minutes rek, 2 minutes, 2 minutes. Voilà, donc 2 minutes ñu am Khadim di sunu naataango di chroniqueur. Kon xam naa fi léegi ci kanam dina dikk ak ñun pour amal li nga xamante ni moom mooy réaction am. Donc mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, Sénégal 7, l'actualité à temps réel, au cœur des grands événements. Saa su ne du taay nii la koy defee, dikk ci événement yi nga xamante ni defe naa mbokk yi mat na wane, mat na bàyyiloo xel askan wi.